Dem na. Jërë ngeen jëf, mbokki internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Voilà, mu nekk mbégte mu am solo. Ñu koy faral di waxee saa su ne, di ànd ak yéen ci lépp lu ñëwal actualité politique bu Sénégal ba ci sax yeneen domaines yi. Tey jii ñëpp xam nañ que ni ñu ngi dëgmal màggal gu Touba, 18 safar bu atum 2025. Ñu dàkku daanaka 13 fan ci li nga xam ne moo di weer wi ñu nekk jëm ci màggal gu mag gi. Daanaka chaque année également mu nekk événement annuel boo xam ne day am Sénégal. Autorités yu bëree bëri jëm ci politique bi di fi teew saa su ne ngir indi li nga xam ne moo di seen njàppandal ak seen li nga xam ne moo di seet si jëmale ko ci xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Mbacké, Serigne Mountakha Bachir. Ngeen seen daanaka tey jii kilifa gu mag a mag jëm ci wàllum politique di fi teew, mooy Ousmane Sonko, di premier ministre bu Sénégal. Ngeen seen daanaka également ñi nga xam ni ay jëmm la ñu xam ne bu baax a baax ci parti bi di Pastef, ñëw ngir fekke ko. Ngeen seen Cheikh Bara Ndiaye ak ñi nga xam ni vraiment saa su ne daanaka dina njëkk seen kàddu jëmale ko ci Pastef, bokku ci nekk également ay député à l'Assemblée nationale du Sénégal. Daanaka ngeen seen leen ñu taxaw noonu, ñoom ñëpp di xaar l'arrivée du premier ministre Ousmane Sonko, ànd ak moom dugg gis ki nga xam ni mooy Serigne Mountakha Bachir, en prélude ci li nga xam ne moom lañ dëgmal di màggalu Touba bu atum 2025. Amaana tey jii gis ngeen que ni moom Ousmane Sonko daanaka amoon na ay inauguration, ay bërëb yoo xam ni doon nañ ko tabax ci dëkk bii di Touba. Ginnaaw loolu mu nekk loo xam ni tabax ba daan nay àgg, maanaam chantier daan nay mat. Ba tey mu nekk loo xam ni aussi daan nañu gis li nga xam ni si daan nay mujjee dem fa ngir amal inauguration bi, maanaam xool ko ñu mën koo tàmbalee jariñoo en tant que li nga xam ne mooy ay bërëb yoo xam tabax nañ ko. Bokk na ci université de Touba, mel na ni ci la bokk, ak la nga xam ne jot na faa pare, moom ak ki nga xam ni moo di Serigne Bass Abdou Khadre, nekk porte parole li nga xam ne mooy murit yi. Tey jii ñu nekk fa nga xam ne mooy université ba ngir amal fa wàllum inauguration ak lu ni mel, nekk loo xam tey jii également daanaka bu daal di jeexee ñu ngi xaar bu baax a baax vraiment li nga xam ni moo ci jëm. Voilà, ñu xaar bu baax a baax jëm ci li nga xam ni moo am ci cette venue de Ousmane Sonko, jëm ci vraiment li nga xam ni moo ñëwal journée tey bi. Alors ñi ngi xaar seen génn, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw fi nga xam ni mooy kër Serigne Mountakha, li nga xam ni également mooy Cheikh Bara Ndiaye, ngeen seen ko mu tabax mu taxaw, nekk député à l'Assemblée nationale du Sénégal également. Ñoom ñëpp di xaar li nga xam ni mooy Ousmane Sonko di premier ministre bu Sénégal mu daal di egsi ci bërëb yi. Bu ko defee ñu àndandoo dugg seeti ki nga xam ni mooy Serigne Mountakha Bachir jëm ci li nga xam ni mooy bés bi. Alors kilifa gi, ñu ngi lay saral bu baax a baax, yaa ngi ci jàmm.
Dañ leen joxe information ni que xalif général des Khadres, Cheikh Sidil Kher wulu Cheikh Bounana wulu Cheikh Talibé wulu Cheikh Cheikh Sadbou, moo yónnee teraanga yi ngeen di gis fële, mooy gëlëm yi ngeen di gis fële, mooy Cheikh Mountakha Mbacké, Cheikh Sidil Kher Aïdara. Waaw, loolu lañ leen doon yokkaale si information. Dafa tombé moo war a ay gaaf, dafa coïncider délégation chérifienne bi bu Cheikh Sidil Kher Aïdara, xalif Xaadri, ànd ko rakam Alwali ak ay rakam ñoom Cheikh Sidaati. Ñu ngi def délégation bu mag, waa Diofior, waa Dakar, ñoom ñu indi Cheikh Mountakha teraanga bi Cheikh Sidil Kher indil ko. Voilà, mi moo nekk nii ci biti.
D'accord, incha Allah. Ok, dinañ jéem a déplacé wu ñëw foofu xool ko, am quelques réactions par rapport ak ñëw gi ak tey jii mu mel ne que ni Sénégal daanaka lépp benn bopp la, lépp ñoo bokk yam. Fàllu nga jëlal ma teraanga yi nga xam ni moom daan na ma koy dégtal, ñu dem xool ko jox ci li nga xam ne mooy Sénégal yi gisandoo ko, wane que ni rek lépp benn la. Màggalu Touba bu atum 2025 ngeen gis ko, daanaka lépp loo xam ni mooy tarixa bu nekk Sénégal ngeen seen bu ñëwee rek ñëpp dañuy ñëw teewee si ko, kenn ku nekk indi li nga xam ne mooy say teraanga, dégtal ko li nga xam ne mooy waa Touba, àndandoo ci mbir mi. Voilà, alors tey jii, alors sëñ bi, nuyu na la, ziar la, bàyyi la nga nuyoo ak waa Sénégal 7.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sénégal 7 ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen dalal. Ñu ngi ñëw bokk ci délégation xalif général des Khadres, Cheikh na Cheikh Sidil Khayri, ñëw andi ay teraangaam yu mu yónnee sang bi si biir Cheikh na Cheikh Mountakha Mbacké. Si délégation boobu la ñu bokk. Man maa ngi ñëw ci cadre président département bu Dakar, maa ko jiite. Si loolu la ñu ñëwee, waaw, bokk si délégation bi ko andi, waaw.
Alors kilifa gi muy wax sànq ne ay xewal ngeen indi sëñ bi jàppale ko ci màggal bi. Alors tey jii mën nañ jàpp ni kon peut-être loolu leen tàmm di def la, bu màggal ñëwee li lépp di wane que ni Sénégal benn bopp la.
Lu mu baaxoo di ko def la, lu mu tàmbale di ko def, yàgg na ko def digganteem ak Cheikh Mountakha, diggante woy juróom la woon ak Cheikh Mountakha, yàgg na, nga xam ne diggante bu yàgg la. Woy juróom di Cheikh na Cheikh Bounana, nekkoon xalif général des Khadres, moo Cheikh Mountakha Ca gànnaar bokk nañu daara. Waaw, nga xam ne diggante bu yàgg la, tabarkaal.
Alors ñu xool xéewal yi rek, xool li nga xam ne andi ngeen ko, ñu dégtal ko mbokku internetu Sénégal 7, ngeen gis ko. Voilà, ñu xaar bu fekkee am na yeneen intro.
Ci délégation bi.
Alors moom tamit nee nan kilifa gi ci délégation bi la bokk, tey ji indi ay xéewal dégtal ko la xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Mbacké jëm ci màggal gi. Alors yan kàddu nga ci mën a yokk ginnaaw boo nuyoo?
Di leen ziare, di jël nuyoo bi nag teg ko ci loo xalifa gi, mu jotali ko waa Touba yëpp. Ah, ñun nag dañ fi ñëw tey, man maay secrétaire général mouvement Badou Douja. Ñu ñëw fi tey nag comme ni ñu koy defee at bu nekk. Daaw jee xalifa bi moo ñëwoon feddali kóllëre bi amoon diggante maam Borom Touba ak maam Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Daaw ñun ñoo ko ñëwaloon, ren ay rakkam ñoo jiite délégation bi, ñu ñëwaat defaat nañ ko doon defee rek. Bés bii seen bési maam la, moom la ñuy magal. Loolu tax nag say bu amee ñoom ñoo pour jël addiya, mais dañ ñëw pour participer ci bés bi. Loolu loo indi donc ñetti géléem yi nga xam ne ñëw na. Ba mu ñëwalee boppam juróom-ñaari géléem la indi woon. Donc at bu nekk nii la. Moom itam suy gàmmu Diofior, doomi xalifa gu ci boppam mooy ñëw fekk si ko, Cheikh Abo. Ah, Cheikh Abo.
Day wane ni Sénégal benn bopp la.
Benn bopp la. Te ñoom Sëñ Mountaga dafa doon bàyyi xalif général des Khadres Cheikh Sidi Xeer bu Bunaana, Cheikh Bunaana bu Cheikh Talib bu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, doon soppeem, doon léppam. Ba ñuy waxtaan daaw jéeg bam bu ko xalifa di tontu, daf ko demal li may wax yàlla laa ko seede, moom Cheikh Mountakha moo ko wax. Bam ko ne ñaanal, mu ne ko yaa may ñaanal, yaay situ yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu def ko mu rafet. Loolu dañu ñaan yàlla nag moo continuer ba faw, continuer ba faw. Jërëjëf.
Voilà, ñu dem xool xéewal yi, dégtal ko mbokk internet yi ñu gis ko. Ginnaaw loolu ngeen seena ni ñu waxee rek li nga xam ni moo jëm ci vraiment màggalu Touba bu atum 2024 Sénégal 7. Voilà, alors ba tey ñu jël porte-parole xalif bi laata li nga xam ni mooy mbir mi. Ak voilà, alors tey jii sëñ bi, ginnaaw bu ñu la nuyoo, gis nga xéewal yi ngeen andi ko jëbal ko sëñ Mountakha jëm ci màggalu Touba, yan kàddu nga ci mën a yëkkat?
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa man tabi'ahum bil ihsanan ala ila yawmi din. Ama baadu, gannaaw bi ñu sante yàlla, julli at yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tey ñu ngi ci dëkk bu sell bi muy Touba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw adiyat. Ñu ñëw fii ci ndigalu sang bu tedd bi, kilifa gi di ki nga xam ne tey mooy Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ci jëmm, ci askan ak ci melokaan ak ci lépp. Muy kan? Muy Cheikh na Cheikh Sidi Xeer. Ndax diw mooma jur amul solo, na la fexe nga niin rek, waaye def ci niin bot. Tey il est le détenteur des objets de Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Muy amaama Cheikh na Cheikh Saad Bouh moo ko yore, yetu Cheikh na Cheikh Saad Bouh kan bi moo ko yore, maxtuma yi moo ko yore. Fa tabaarakàllaa, li ci gën am solo nag muy jikko ja, ndax fa tabaarakàllaa bu ne diw mooma jur, ndax mel na nga yoon ci yàlla Muhammad. Mu mel na tey sëriñ bi fa tabaarakàllaa am na gan gu rëy, gan goo xam ni bu nu yaboo sax daf koy delloo si njukkal, ndax maamam bi muy jóge fii di bawoog bàyyi doom bàyyi lépp di dem, ki mu doon liggéeyal kenn rek la, muy maami Cheikh Sidi Xeer, xalif général kul qaadir. Ndax dafay wax ni rafayil kitaab allahu mustafa nabi, ñaar laa àndal, muy alquran kalim ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te moom la demoon dikka liggéeyal. Bi mu demee it, li ko muccal mooy lenn: fii la sëriñ bi toll di maami Cheikh Sidi Xeer, góor gi jur Cheikh Talibou ya, mu jur Cheikh Bourana, mu jur Cheikh Sidi Xeer, xalif général kul qaadir. Moom moo sos xalimaam ni ma diinahu ajlaxtu min unasara fasbaax fi buhuril tulka nudaara wa man sadda fil bahri muytu barda fa min talalu til fi al quyuru qiyaara fal xutbu li kim ya nu daaral waraa yaqutatan laa tubaara. Yow sëñ Tuubaa wa badrun munirun xaaba fil garbi suma la min al garbi sam-sam rifxatan wa intisaara fa yaa ajaban baabun mataba mu fataxun li kulli muridin xaama min ju jawaara. Bi mu ko koy wax 14 bayit, moom mi ngi sar sara auprès de maam Cheikh Sidi Ahmed Ibn Ismu. Waaye foofu la ko Cheikh na Cheikh Ahmad Bamba tontoo, ubbi kayit bi fi mu toog di julli, moom Cheikh na Cheikh Saad fa la ko Cheikh Ahmad Bamba tontoo, mu wax ni radatna ila man sintu qablu daara wa filqina tasliman yunawiru daara salaamun ala cheikh shouqi lazi lahu maqamun rafiun fal fardu laysa yubara salaamun ala saadin sayidin mubajalin yukarimu qaasi wa man kaana jaara aya cheikh xuzmini jawabun yaddawlakum ala sabqikum fal fardu laysa yubara. Li mu ko wax mooy dem bi mu dem di liggéeyal boromam dafa nekk ci ndigalu yàlla subhanahu wa taala. Waaye bi muy dem géej weer la, bi mu dellu seen nekk jant, mu wax ni yàlla daf ko defal sutura, mu indil ko, yàlla daf ko defal sutura, Yàlla defal ko loolu mu ko defal, muy dem géej weer la mu del seen nekk jant. Waaye moom Cheikh Ahmad Bamba moo ko delloo njukkal ni ko bi nga may joxoñ, da nga ma joxoñ benn baaraam, jëlal li nga banque sa ñeenti baaraam. Loolu mooy wane ne mbaax gi nga may wax ci yow la nekk. Mu wax ko ni que yow yaay ki nga xam ni sa tur siiw na lu jiitu muy judd. 40 guddi 40 bëccëg ñu bind ci jant bi la chance de son père Saadul Abi. Ku nekk dugg xelwa ngir jur Cheikh na Cheikh Saad Bouh, mais Yàlla jagleel ko Cheikh na Mohamed Fadal. Cheikh Ahmed Fadal moom nag moom la sëñ Touba jël faye ko Cheikh Ahmed Fadal Mbacke muy sëñ Fallou.